Defoon Colona, donc soldat Seydina Cheikh yi jóge nañu Colona keroog, tey ñu ngi biir Ross Béthio pour ñëw liggéey armeel yi. Donc dëgg la, am na ay bàmmeel yu wàcc yu bëri ndeysaan, waaye daañu yëkkati lépp incha Allah. Bu ko defee nawet bu ñëwee, ku nekk mën a xàmmee këram, ay kër ay mbokkam wala ay kër waajuram, ndax loolu mooy suñu sabab. Dagg dagg fekk nañ sax Ross Béthio, macha Allah, genn wàllu liggéey bi wàññil nañ ñu ko, ndax ñoom ay jàmbaar lañ. Donc soldat yaa ngi nii nag, yegg si nañu depuis ce matin, di soldat Seydina Cheikh international. Ñu ngi Ross Béthio di liggéey armeel yi, ñëpp a ngi si biir armeel yi actuellement di liggéey, fas yéene defaraat kër yi ba mu kawe, ba ku nekk mën a xàmmee këru mbokkam. Donc bu nawet ñëwee ñu bañ a sonn. Beneen bi mooy ñu ngi ànd ak suñu mbokk jigéen ñi, ànd seeg seen présidente soxna Amina Samb, fekk su ànd ak waa kër Alpha yi mu yore wele suñu ay ndey daara, ndax bu ñu paree fii rek dañuy dem kër Saliou Dieye, dañ fay wàccee kaamil, lal fa malaan wajifa, jàng fa taysir, ustaas yi waxtaan, parce que biir soldat Seydina Cheikh yi nekk fii, ustaas yeeg ñëpp a ngi fii tey di liggéey armeel yi. Bu ngoonee ñu dem fële dallu, wàccee kaamil, lal malaan wajifa, jàng taysir. Waaw, ñu ànd ak nag waa Pacifique. Waa Pacifique ñoom ñooñu jàppale, ñooñu may doole, parce que ñoo jël seen bus jox ñu ni fépp fi ngeen di liggéey armeel fii si Sénégal, jox na leen bus, defal leen si gasoil, ngeen dem liggéey te Yàlla kese tax. Waaw, kon donc waa Pacifique ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm seen directeur monsieur Fall, ñu ngi koy wàcce wàccuwaayam, ak soxna Ndey Pend mi nga xam ne moom la ñu booleel fi Richard Toll, ak ñoom Lamine, macha Allah, ak gants yi tamit ku ñuy wax monsieur Sambou, nekk à la Compagnie sucrière sénégalaise. Moom heure bu ñuy dem liggéey armeel yi moo ñu may gant, donc ku baax depuis daawaati jéeg sax, depuis ba ñu commencé liggéey armeel yi, heure bu ñuy dem day jël gants yu bëri may ñu, moom it mu jàmm ci Yàlla. Ànd si suñu parrain d'honneur Badara Fall aussi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, moom it Yàlla jàppale ko, ndax moom mooy parrain d'honneur soldat Seydina Cheikh yi. Kon Mouhamadou Lamine, ñu ngi fii si Rosso Béthio. Bu ñu jógee Ross Béthio rek daal di dugg Càggar, bu ñu jógee Càggar dem Rosso Sénégal, dugg Mbagam, soog a jëm nag Njaw Njànge, jëm biir Richard Toll ba bokkal. Mission baa ngi nii, ngeen defal ñu ñaan.
Ñi koy seetaan bëgg ci bokk.
Waaw, ñun amuñu kubéer, kuréel bi amul bunt, ndax Yàlla kese la. Waaw, soxlawuñ si leneen kenn. Waaw, lu dul payeb suñu borom rek lañ siy wut. Ànd ak ay xale yu ndaw, xale yu bàyyi seen yitte yëpp, bàyyi seen mbiru àdduna yëpp, lu toll na ay weekend, ñoom ñëpp ñu ñëw jaayanteeg suñu borom, ndax fii ku liggéey boppam la liggéeyal. Kenn liggéeyul ngir Babacar Mboup muy wala pour Lamine Fall. Képp ku liggéey fii boppam la liggéeyal. Xale yi tamit ñu ñaanal leen Yàlla sàmm leen, ndax nekk ak ay ndaw dafa metti, te njiit tamit dafa metti, waaye suñu borom mën na boppam. Tabarakallah, liggéey baa ngi nii. Mouhamadou Lamine ñëw fi Ross Béthio tamit, fekk fi suñu ay kilifa. Ay avant programme bi ñëw nañu waxtaan ak chef de quartier, waxtaan ak imam, waxtaan ak notable dëkk bi yëpp. Ñoom incha Allah ñoom ñoo ñu dalal, jox ñu feu vert, ba tax tey ñu am fitu ñëw dugg si armée yi liggéey ko, macha Allah. Fall.